Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yi ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Tey ñu am mbégte ak contentement, tey ñu ñëw fii si Dindi jël si ki nga xam ne mooy Boy Seye numéro 2, muy waaj combat am le 11 février si digganteem ak ki nga xam ne mooy Cheikh Super Diamono. Jël nañ Cheikh Super Diamono nag, dégg ngeen li mu wax, dégg ngeen li nga xamante bi noonu lay waaje moom ak waa Géejawaay aussi tamit, dégg ngeen li mu wax ci ki nga xam ne mooy adversaire am di Boy Seye numéro 2. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen ngeen continuer abonné yi, ñu ànd ak yéen liggéey bi incha allah. Reug Reug Sa Thiès, yaakaar naa ne face to face bi incha allah le 28 bi ñu dëgmal, ñoom ñaar war nañoo def seen deuxième jàkkaarloo boo xamante bi nii dina doy waar lool, boo xamante bi nii amateur yëpp ñu ngi koy waaj. Waaye nag Assane Ndiaye tey moo ñu yebal fii, ñu war a jël si Boy Seye 2, war a fas yéene sekk ak moom waxtaan pour le 11 février. Quatre grands combats la def, du ma taay di ko wax. Boy Dakar ak ki nga xamante bi ni mooy Ronaldinho ñooy bëre troisième grand combat bi. Quatrième grand combat mi ngi dox ci diggante Baye Mandione Junior ak Boy Jaxaaw. Yaakaar naa ne beneen grand combat mi ngi dox sa diggante ak Cheikh Super Diamono. Beneen grand combat mi ngi dox ci diggante Bébé Diène ak xale bi nga xam ne mooy Gàkku 2. Nga xam ne yéen bu leen ko defaloon tournoi sax, yéen ñëpp mën ngeen a laale. Maa lay siyaar bu baax a baax, di la bëggee sëy.
Waaw, auzu billahi, bisimilahi, na wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Maa ngi sant yàlla, di julli si Yonent bi, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di yërëm sama papa ak bépp jullit bu nekk si biir suuf, di ñaanal suñu mbokk yi nga xamante ne bii ñoo fi wàññeekoo si mbir yi fi xewoon. Di ñaan yàlla nañ am njëgalul suñu borom ak bépp jullit bu ñu fa fekk. Yàlla na dee di seen noflaay, yàlla nañ rëcc luñ doon yéex a génn àddina. Di ñaanal ñi nga xamante ne bii caabi da leen féete ginnaaw, yàlla suñu borom génnee leen tey si yaral leen boppam ba buñ fa delluwaat. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo feebar tëdd si lalu hôpital, yàlla suñu borom may leen wér. Di sant bu baax a baax nag suma sëriñ Thierno Birahim Ndaamal Daaru mu sëriñ Xalil Mbacke caatu borom daaru, maa ngi koy ñaanal suñu borom saxal ko fi, di ko ñaanal maam borom daaru nooree ni bu wér a wér. Di nuyu waa Daaru Mus yëpp ak waa Kër Massar, surtout waa Xusna fi ma dëkk. Di nuyu bu baax suma papa, suma kilifa, suma xarit, suma lépp, muy Baara, nekk suma coach, comprendre nga. Di nuyu aussi tamit sama papa, suma xarit, suma lépp, di suñu président écurie muy maam Thierno, ñu gën ko xam si King. Di nuyu aussi suma coach muy Laat, vraiment ñu ngi sonn si ñun, di ñu daj, di ñu teg ay coono yu méttee méttee méttee. Di nuyu école de lutte Boy Sey bi yëpp yëpp yëpp. Bëgguma tudd tur, bëgguma tudd tur. Bu ma nee maa ngi nuyu école de lutte bi rek, nuyu naa ñëpp.
Nuyu sama boy bi Papa Sita.
Waaw, Papa Sita, waaw, ak dof bi ak ñaama blende bi. Xam nga, comprendre nga, ay ñoom Boy Seck, ay ñoom Fils de Aldo, ay ñoom Ndiasse, bari na daal. Bëgguma tudd, su ma tuddee rek tem, waaw, damay fàtte te gars yi dañuy xam, yaa ma gën a xam. Kon maa ngi nuyu waa école de lutte Boy Sey yëpp. Mais dinaa nuyu suma xarit, suma lépp, suma seex mu saa bokkal, waaw, nga xamante ni man ak moom ñoo bokk benn lal, comme ni ma koy yàggee di waxee, ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan. Bu ma neexee sax du ma ko gërëm, mun naa ko bañ a gërëm, mais
voilà, parce que jotaay bi gars yi dañ koo gëj a gis.
Exactement, noonu la demee. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Voilà, mu anta di la nuyu, di nuyu Gaston Production bi yëpp, di nuyu sa caméraman bi aussi.
Macha allah, am na solo. Yaakaar naa ne coach Baare mi ngi fi ak Mama Lamine numéro 2. Dof bu ndaw la, du dof bu mag, parce que doppoo ragul ak lool. Le 30 avril incha allah, yaakaar naa lay jàkkaarlool ak moom ak Potilo. Unca mi ngi noonu, yaakaar naa mi ngi ci wàccaay. Caat mi ngi nele, yaakaar naa ne ci combat mag Kirikou la jóge. Gars yëpp ñu ngi ci wàccaayu combat bi. Saa bokkal mi ngi sama ginnaaw, yaakaar naa ne ak King yàgg naa ko dégg, tey laa koy doog a gis. Sëy ñu jublu ci la 11 février. Adversaire bi jëli nañ ko tey, lu mu waxut da koo fàtte. Nee na d'accord, yaa ko dàq bëree, yaa ko dàq xeex, mais moom moo la dàq daan, te dina la won ne yow da nga bokk ci palmarès bi, mais bokkoo sax ci ñi ko war a téye.
Waa, di ko nuyu moom tamit, di nuyu Assane Ndiaye mi nga xam ne moo tëgg làmb ji. Waa, Cheikh champion la, comme ni mu ko waxee. Peut-être dafa baax moo tax mu nangul ma ne maa ko dàq bëre, mais man tamit joxaat naa ko loolu. Joxaat naa ko dàq xeex bi, joxaat naa ko lépp. Yàlla suñu borom laay tàllal suma loxo di ko ñaan mu may ma ndam la 11 février incha allah. Waaw.
Nee na jëflante bi nag moom mënta ñàkk, parce que nee na xam na fi nga jëm, da ngay ñëw ci tànk bi daal di koy xaaj, jéem koo zongale, te Pape Mbaye moo la dàq zongale, bëri na ba bàyyi bëri te mosu koo zongale. Nee na jëflante bi moom bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex.
Am na lu ma ko waxoon suñu dernier jàkkaarloo yàggul. Defe naa bu matee ay 4 jours ci la yem, ma ne ko làmb ji du am xeex incha allah, làmb ji at bi danaan prix, man ak moom ñu jàppante bëre.
Moom nee na bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex.
Xam nga moom Waaw, xam nga moom lim bëgg la wax.
Ko waxee léegi yàggut.
Man li ma bëgg laa wax. Damay ñëw rek jàpp bëre. Waaw, damay yooru si. Waaw.
Nee na mi ngi lay xaaj ci xaar ci xaaj songale bi de.
Man nag mu anta pour mu leer, man boo ma xaaree ci ay lii lay bëre, boo moytul mën nga juum, parce que man Sénégal bokk naa ci ñi fi dàq bëre. Waaw, parce que man lépp laay bëree. Man lépp laay bëree. Man boo seetloo su may combat, mënu ma ko compter. Boo doon compter li ma ci zongale, trois lay doon. Man Duudu Xadi laa zongale.
Duudu Xadi ak Xumbal.
Ak Xumbal ak Ndigal.
Ndigal, waaw.
Man ñooñu rek laa zongale. Te defe naa samay combat ëpp na loolu.
Waaw, ay baaratin yooyu yëpp.
Waaw.
Da nga leen dóor tànk.
Dama leen njiin xandaaloog ñoom. Du ay nu mu tuddati sax, fi Faalaay Junior. Dama ko xëcc mu ñëw, ma def demi flexion, laal tànk bi, mbala ko mu tëdd. Xam nga lu ma la daane naa nu nekk si àddina. Man dama mën a bëre. Barki Serigne Bamba Mbacke, dama mën a bëre. Bala maa gën a mën a bëre sax, nga jekku ma ba yaakaar ne yaa si nekk, foofu laay bëree. Moo tax ma ne ko loolu dama ko si dimbale tuuti rek bu mu focaliser wu ci benn bëre. Man loolu bëreetuma ko, mënuma ko sax. Loolu sama doomu ndey saa boxal laa ko sàcce woon nii si benn contact nii rek mu xaw ko xam nga. Waaw, mooy loolu, mais loolu du sama yëf sax. Waaye moom moo ko bu mu préparé wu foofu daal.
Macha Allah, nee na tamit fa mu dëkk secteur boobu neexle woo fa, parce que laale nga ak Youssou Ndour, laale nga ak Fils de Balla, mais neexle woo fa daal.
Waaw, Fils de Balla champion bu mag la. Dañu bëre man ak moom 30 minutes, match nul.
Demba Diop.
Xeex bëre. Youssou Ndour nekk champion bu mag. Daan ñëpp. Su ma daanee war na ma daan. Sanguinaire. Bi ma koy dóor ba arbitre di ko nangu samay loxo, baara mii moo taxawal combat bi. Moo ma yóbbu. Comprendre nga? Mais man fokki suma ci ay géejawaay. Man géejawaay dama fa am ay fans, am fa ay supporters, am fa ay xarit. Bëréewuma ak géejawaay. Man Cheikh Super Jamono laay bëre le 11 février.
Macha Allah.
Comprendre nga? Waaw, loolu na si bàyyi xel.
Ok, mu nekk combat boo xamante bi nii sëy bu ñu waxantee dëgg, heure bi waruñoo a fekk Boy Seye 2 fii ci làmb. Mën naa ne Cheikh sa rakk la, daf la dab ci làmb, donte magante bi bariwul, tegle ay dynamique de victoire nag, daan ay ñoom Scorpion, comme ni ma ko waxee bi ma demee ne ko Boy Seye ñii ak ñii la daan, daan ki nga xam mooy ay Boy Gil, daan ay ndaanaan yu bëri, daan ay Sabala, xam nga, daan ay ñoom Giro Seras, daan ay Ziza, daan ndaanaan yu bëri ci biir làmb. Mais buñ waxee maanaam ci cadre làmb, sëy fii nga nekk ci làmb ak fi nga war a nekk, lan mooy problème bi? Problème mu adversaire la, problème mu ñàkk bëre la, lan mooy problème bi?
Moo loolu dama siy taxaw tuuti quoi, parce que côté bi ñu dëkkee muy Kër Massar, ñu la war a jàppalee pour nga sori si làmb, parce que man boo seetloo dama bëre tegale neuf victoire. Loolu tey am na gox yu ma doon dëkk. Xam nga lu ma la wax?
Naan booy bi booy.
Voilà, yow fekkee nga lépp. Damay ñëw benn saison ma bëre si quatre combats, quatre victoires. May si profité di si waa nuyuwaale suma papa, suma xarit, suma lépp muy Matar. Comprendre nga? Benn saison mu bëreloo ma si quatre combats. Mais tey dëkk bi ñu dëkk muy Kër Massar léegi sax la tane. Booy yi commencé bëgg làmb. Mais tey autorités yi fa nekk nga xamante ne bii ñoom ñoo la war a pousser, jàppale la. Parce que làmb léegi di muy doxee mooy boo amee mbooloo sax, boo daanee ñaari comédien sax, ñu yëkkati la, boole laa ku la raw si làmb. Comprendre nga? Moment boobu loolu amu fi woon. Wala comprendre li ma la bëgg a wax? En plus tamit ma préparé fi ñaari combat yi nga xamante ne bii dafa yàqu. Man ak Gàkku 2 ñoo ko préparé wu ba mu presque ba muy waaj a ñëw, promoteur bi jékki-jékki voyage yi. Làmb jooju noonu la yàqoo. Man ak Tapha Leer ma préparé ko saison bi ñu génn ba desu lu dul 15 jours, moom tamit même chose. Comprendre nga? En plus tamit de sama destin la quoi, mbir suñu borom da ciy jouer quoi. Mais bu fekkee def li la war, moom man maa ngi def lu ma war. Man foo mu fekk damay entraînement, foo mu fekk damay nekk si dama ciy nekk quoi. Te jàmbaar laa, te bañkat laa. Man dama nekk bañkat. Comprendre nga? Di ànd ak ay bañkat. Bëgg làmb nag. Comprendre nga? Mais yàlla baax na. Yàlla suñu borom sax bëggul lu xëy rek sotti. Amaana suñu borom ni mu ko dogalee nii, xaw ma stand by loo tuuti nii sax. Dama ciy sant yàlla suñu borom. Mun naa la jox exemple ci ay mbër yoo xamante ne bi seen yoon dafa gaaw. Après gis nga nu mu arrivé bi, xam nga. Mais bëgguma tudd ay tur quoi, xam nga la di tooñ wala genre du leen neex wala, comprendre nga. Mais maa ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaan suma li nekk li des suma carrière. Suma papa Baara prêt pour gunge ma si, ak suma papa King pour accompagner ma, ak Laat, ak ku ci mel ne sama papa Matar Ndiaye. Nga xamante ne moom man ak moom sekkuñu sax ménagère. Barki Serigne Bamba. Lu ma ko yoree ci xaalis, su ma la ko waxoon tey nga bàyyi àdduna, te barki démb la ma mujjee envoyé waat xaalis.
Loolu yëfam la Matar rek.
Comprendre nga? Te xamul sax lu ma ko yoreel. Comprendre nga? Kooku kon du ma ko fàtte.
Jaajëf.
Ak suma papa Alpha, nga xamante ne bi man su ma demee ba nekk mbër grâce ak Alpha. Alpha moo tax man ma nekk mbër.
Moo ma fekk may fowantu nii, mu ne ma yow yaay mbër mi, mbës du mbër mi, formé ma ba ma kon lu ma si lekk bu dee benn dërëm sax war naa ko gërëmee. Ba pare nag ba ma dalee bëre ba léegi may ngemboo këram, man ak moom dara ñaawul. Maa ngi ko si sant bu baax, di ko si gërëm. Di wax ne moo li des suma carrière, dinañ gis mbër dëgg dëgg, mbër boo xam ne dafa préparé pour nekk champion bu mag a mag si làmb.
Macha Allah, li des sa carrière ci la ñuy taxaw. Xale bi nga jël mi ngi ci dynamique de victoire. Li naan mbër bu dee tegle di daan di daan rek, dootul xamati boppam, dootul xamati fuy metti. Donte Cheikh nag daanaan la, mais moom xelam mi li ci nekk rek nee na daan la dem seeti leneen, parce que nekkoo sax adversaire am quoi.
Waaw, bëgg-bëggam la wax. Bitigu mbagg boo gis grossiste moo nekk si wetam ci xel mi. Mais boo demee Kër Massar nga laajte nante bu nekk ci ruq bi, njombe bi. Waaw, boo laajtee rek gars yi dinañ la wax. See xaw ma de. Barki Sëriñ Bamba Mbacke, see xaw ma. Te da bëgg ma
Pourtant nee na xam na la de, parce que daana la fréquenté xaw ma.
Seex su ma waxee la may xam te du ma wax. Seex ma kañ la may xam?
Wax feeñ waaw.
Bu arbitre bi daggee jéng yi ba puus, ma xool ko ci bët, mu xool ma, ma toj nen bi, fëgg ngembuli, barki Sëriñ Bamba Mbacke, dox uti ko.
Ok waaw. Cey bis boobu.
Moo laa ilaha illallah, moo njombe mi ngay waxal de, doomu Kër Massar bi, dof bi, barki Sëriñ Bamba Mbacke.
Loo def yow la bu boobaa. Waaw. Takkusaan googu rëy na de.
Làmb ju Assane Ndiaye dafa xam lu mu tëgg.
Galaa la galaa.
Man làmb jooju, pour te dire vrai, man pour ñi xamul ñu xam ne man dugguma foofu pour bëre spécial.
Waaw. Si léppi grand combat la.
Man dama waroon bëre le 17 décembre, sama bisu bopp, grand combat, stade Iba Mar daanu. Ñu nar ma yóbbu fin saison, te combat bi def na si man at ak lu topp. Ma ne Assane, journée la 11 bi, boo ma ci defoon premier combat sax pare naa pour bëre. Waxtaan ceeg Baara ak King, ñu ne ma ñu ànd ceeg man, moo tax ñu dugal ma foofu.
Mu wàcc ma. Macha Allah.
Mais sinon du ma bëre foofu sax ay spécial wala dara. Isa xamula dama bëgg a ñëw pour taqali ko bërëb bii nii, mu dem ma dem.
Si. Ah, brodé bi de moom caaxaanul moom.
Barki Serigne Bamba, loolu laa bëgg, dama bëgg mu wow. Keroog bi ma ko gisee damaa kontaan, ma ko gis mu nekk si forme. Dajee nañ barki démb, yàggul.
Nee na bàyyi na weñi.
Déggoo lu ma la wax.
Fi mu ne nii kay xeex rek lay def.
Seex na préparé lépp ba lu bu ñëwee bu mu ne lii moo ma tax ma def lii, lii moo ma tax ma def lee. Yaa ngi dégg?
Daa bëgg athlète.
Combat bi maa ngi siy woo waa Jaxaay bu baax, banlieue 11 bi, waa 12B, surtout waa 12B nga xamante ne bii ñoo ma xam ma.
Di nga woo ñëpp taxawal ci Seex mii nga xamante mébébam yëpp moom def la musiba la bëgg.
Seex du kaa, Seex du kaa, Seex du dossier.
Ah, moo nekk sa kanam di.
Seex ñaama Belende wax na ma fi ma koy jaar, yàgg na. Seex méttiwul moo barki Sëriñ Bamba. Seex wax ji nii mënul ñàkk si bés bi nii, mais bu ma mënoon ñàkk sax du ma ko def.
Si si. Macha Allah.
Comprendre nga? Barki Sëriñ Bamba Mbacke, wax ji moo mënul ñàkk si bés bi, mais bu mënoon ñàkk du ma ko def.
Am na solo, tegal foofu sa baaraam bala ngaa woote ma ñëw ci coach Baara, yaakaar naa mënta ñaa coach.
Waaw Modou.
Sa poulain amati na beneen combat.
Ah, sant Yàlla rek. Waaw, sant bu wér. Combat la kon combat yi rek Modou. Kii combat waratu ko jaaxal sax sëy mi.
Waaw.
Waaw, ku fi bëreeg ay Doudou Khady, bëreeg Fils de Balla, yow xam nga ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jarul sax ñu leen di wax.
Bari na. Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon boo nee Cheikh Super Diamono mbër amatina combat, combat la rek. Combat la rek parce que mbër la tamit, mi ngi def ay preuve am di ñëw, yaa ko wax sànq. Mais nag lamb moom du biir day xëy wasin. Sànq dégg naa nga am noo waxee ci côté carrière Boy Seye, am na lu mu la tontu, loolu rek mooy wax ji, mooy destin am la quoi.
Waaw waaw.
Tey bu fekkoon Yàlla daa ne tey heure bi du ko fekk fi, kon tey mi ngi koy fekk si leneen.
Wallaay.
Parce que tey boo xoolee ñi mu départ ndool am na si ay ñu kon ni muy waxee rek dañuy bañ a tudd tur, mais sinon kon ñu wax la waaw noonu la demee nag.
Am na ñum tane. Noo mel am na koo tane.
Léegi nag ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël am déet.
Wallaay ndeysaan.
Noonu la demee nag, te ñun ñoo ngi sant Yàlla bu baax, découragé wuñ parce que moom xale la.
Macha Allah.
Yàlla mën naa def tey fii après bu ñu jógee fii si la gars yi di xam fan lañ jëm waaw.
Macha Allah. Loolu am na solo. Maama Lamine, Maama Lamine kaay. Ana saa boxal fu mu féete? Maama, maama jege si ma ngay laqatu nii mënoo fexe ba doo wax. 30 avril ngay bëre, maa ngi lay ziar.
Waaw, fii la ëppee.
Ci loo ne?
Waaye seen ko tàddi woon na sëñ Bamba.
Ah, waa ji am na combat de le 11 février.
Waaw, gis nga mooy suñu combat nag rek Serigne Bamba Mbacké. Di ñaan Yàlla suñu borom fekk xolam. Parce que borom baax la. Du cadre lim toog moo tax moo ko, mais bu ko suñu borom fayee xolam rek di daan jël bu rëy.
Macha Allah.
Te bu ñu waxee ci cadre lamb rek, li nekk ci moom nekkul sax si Seex. Làmb tërëdi rek. Te incha Allah rabbi dina woon ni carrément ne ñii bëri grand combat sax du moog ñoom. Barki maam Serap Fall, dof bi la de.
Ah.
Dof bu mag a mag bi.
Waaw, loolu la gars yi wax de.
Ñaama fii la jógee. War na Yàlla, kii mooy ñaama bu mag a mag bi. Barki sëñ Bamba.
Am na solo. Eh King. King maa ngi siyaar kaay. Yaakaar naa ne saa moom sama copain dafa daw quoi, maa ngi koy wutal adversaire. Gars yi yombalal leen ma ko waay. Adversaire laa koy wutal pour le 5 mars moom saa boxal King.
Yeah.
Ci loo ne?
Mais ñoo ngi nii rek.
Ci loo ne?
Nice.
Naka tey?
Tey ngi nii.
Nooy waajale sa frère?
Waaw, saa yi kon ni nga ko doon waajale rek lañ koy waajale waate. Yàlla sunu borom sutura ko may ko si ndam, loolu la ñuy ñaan, moom la Kër Massar yëpp di ñaan.
Waaw, ki ko yor du cuune de. Coach Baara la de.
Bu mag bi.
Waaw, moo boy say un bu mag bi la woon.
Macha Allah.
Du gan si làmb quoi.
Macha Allah.
Kon booy ni mun ñoo jaaxal.
Macha Allah.
Yi ñaan Yàlla nag xam ma bis bi ñëw wax jàmm ak salaam. Ñu tàggale ko wax bis bi jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Muy adversaire bi, muy journaliste yi, muy amateur yi, bis boobu la ñuy doog a comprendre.
Tey loolu.
Ndax dégg nga ma bu baax?
Ak ma laa dégg bu baax bi laa la jox nopp bi.
Xam nga balu pistolet moo toog nii, kii mooy tëtëf tëf.
Waaw. Laa ilaaha illallaah. Moom de poson la ak ma laa dégg King.
Dégg nga ma bu baax? Yóbbante la dama si Cheikh Super Jamono ne ko tëtëf tëf nee na balu pistolet ba bis ba arbitre wàccee loxo yi.
Waaw. Macha Allah.
Foo gis mu toj Cheikh Super Jamono rek fii la jógee.
Ah, toj ëpp naa dem. Jaajëf King.
Déggoo ma de ba bis ba.
Ak ma laa dégg. Jaajëf King. Sëy looy tàggoo?
Waaw, moo di la remercier yow tamit bu baax a baax. Di rafetlu sa liggéey. Encore une fois di la ñaanal Yàlla suñu borom gën la yëkkati.
Macha Allah, amiin.
Comprendre nga? Mais bon, dafa am ñoo xamante ne bii rek dama leen bëggoon remercier.
Waaw.
Du bari.
Waaw.
En commençant ci suñu papa, suñu lépp, papa yi école de lutte bi sax laay wax. Muy père Adjuma Sow, nekk Jaxaay, di papa ci fils de Aldo, nekk suma papa, nekk suma lépp. Maa ngi koy nuyu passage, di ko woo si combat bi pour mu jàpp si bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Di si woo Papa Ndoy borom Italie. Di si woo suma xarit Binet borom Aliya Couture, suma xarit, suma lépp, vraiment maa ngi koy woo si combat bi. Di si woo Fadli borom Tana boutique, suma xarit, suma lépp. Di si woo Seexu Diouf borom Espagne, comprendre nga. Di nuyu waa Kaas ba, waa Café ga, di nuyu waa Tiis ba, waa Fri Dello, waa Inte 3 bi, di woo Kër Massar Ron, comprendre nga. Ndongo bu Sibor moom aussi maa ngi koy woo, suma xarit, suma lépp. Di si woo Fat Sarr, taalibe Serigne Babacar Sy, bëgg xarañ loo, maa ngi ko si woo bu baax a baax. Di si woo maire Dieynaba Ndiaye, responsable la Kër Massar, di jàppale jeunesse yëpp, maa ngi ko si woo. Serigne Djili Mbacke, responsable politique APR, maa ngi ko si woo. Toumani Diallo, grand papa, grand Pathé, xam nga, père Mor yor entreprise bu mag, yor ay boulangerie, jënd ay oto, di jàppale jeunesse bi Kër Massar, di bool bool, di jàmbaar, comprendre nga. Kooku dama bëgg nga génneel ma lii, maa ngi koy woo si comme di ko wax: père, dama bëgg nga jëndal ma ay bloc, parce que lamb ji loolu rek laa ci soxla. Moo amul benn autorité bu taxaw Kër Massar bu ma jàppale. Lamb ji dafa metti si man, dama sonn. Barke Serigne Bamba, su ma ko waxee ak su ma ko waxul, barke Maam Seera Fall, sonn naa si. Di si woo Ablaye Sarr, Malick, maa ngi ko si woo, Osey Cheikh Sow Seras, maa ngi ko si woo. Di nuyu papa yi saa bokkal bu baax a baax a baax. Man aw ma papa, mais jooyu ma papa, parce que daf may woo, daf may ñaanal ba ma yëg ne si xol bi lu muy ñaanal saa bokkal loolu la may ñaanal.
Macha Allah.
Kon maa ngi koy wax père, yàlla na la Yàlla suñu borom bàyyi la fi, may la fan wu gudd.
Amiin.
Cheikh Omar Diaw maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di si woo ñëpp daal, surtout waa xus naa sama koñ bon bu si dagg dara.
Macha Allah. Dara du dag, yow sama waay nga.
Barke sëñ Bamba, waaw.
Boy boy.
Di wax open press bi, ah, open press bi le 8 la, le 8 février incha allah, mercredi le 8 février, terrain Tonnerre.
Waaw. Le 8 février.
Boo ñëwee ba pharmacie 24 heures di nga dégg sabar yi muy dal. Barke Serigne Bamba Mbacke, dara du yomb moo barke Serigne Bamba.
Jaajëf. Macha Allah, mi ngi noonu. Maa ngi koy bëgg bu baax a baax a baax a baax. Moom copain bu yàgg la, di ko siyaaraat bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Yaakaar naa ne noonu lañ ko defee ak Cheikh Super Jamono, incha Allah, di topp journée le 11 février. Yaakaar naa ne fête la. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.